Waa Mbour, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum yéen ñi seetaan Teranga TV. Waaye gis ngeen lii moo xew tey ci ONCAD, inondation bu metti ba ñu bari dañoo génn ci seen kër yi. Ñuy woote wàllu nag, di woo monsieur le maire Cheikh Issa Sall mu ñëw jàppale waa ONCAD. Vraiment tey sonn nañ, sonn nañ torop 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 torop. Ñu bari génn nañ tey seen kër yi. Xoolal li te kenn ku nekk xam nga ne metti na, lii metti na. Xale yi seen kër yi dañoo fees. Waa gis nga, xam nga ne lii metti na. Xale yaa ngi dox, gis nga fi mu toll nii dañoo xuus ba bëgg a dee. Ah, xoolal li, kenn ku nekk mun nga see jëlee sax feebar. Ah, yéen loo leen wax ci ndox bi? Loo leen
Ndox mi kay bëri na, ñoo doon laajte tax tayal nañ sëkk te fii moom amul.
Ndox bi, noo leen gisee ndox bi?
Ah, ndox bi daal fii daal fees na dell.
Waaw.
Wala fii rek, fii ku fi ñëw di fi càng.
Ah.
Boo fi deew ñu xoolaat la.
Waaw.
Mais lii du yoon, lii dañ ko war a defar, def fi ay canal. Mais lii du yoon waay.
Waaye ñun gis nañ élection yi ñu ngi ñëw de, est-ce que di ngeen voté ji en tant que dindi luñ leen ndox bi ci quartier bi?
Ah, du ñu voté tant que dindiwuñu ko.
Waaw, kas leen.
Dañ soxla ay canal. Ay canal lañ fi soxla ñu defar ko.
Waaw.
Xam ne
Dañoo sonn, dañoo
Dañoo sonn si lii moom.
Waaw.
Dañu war ñuy dimbali ba sonn. Xoolal fee ni mu mel, xoolal fële rek.
Ah. Waaw. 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 Mais waaw, gis nga. Mais dañ leen a war a defal ay canal parce que ci dëkk bi ngeen dëkk. Ah, pourquoi pas waruñu leen a wutal oto sapeur pompier mu ñëw jël ndox bi? Ah, waaw, yéen a yore seen carte de. Ah.
Xoolal fii, kenn mënu fee jaar te xuusoo.
Waaw.
Fii foog ñu defar ko.
Waaw.
Lii normal.
Waaw.
Xoolal kii mu ngi bëgg daanu fii.
Waaw. Sëñ bi, loo wax yow ci loolu, loo ci dolli? Ah, métti na. Ah, noonu lay demee. Dégg nga, xale yi ONCAD yi tey dañoo xëyee ñaxtu parce que bu ñu xëyee ba tey am na ñu bëri ñoo xam ne ci xale yi ngay gis nii dañoo génn seen kër yi, amuñu fu ñu dëkk. Métti na, métti na, ndox bi yàq na ci seen kër yi lu bare bare. Teranga TV, ONCAD.
Ay canal ci biir kër yi, xoolal kër gi dañuy feesee ak kër yi yëpp, koñ bi yëpp amuñu ay canal. Ndox mi ngi dugg ci biir kër jàmbur yi bay àgg si biir néeg bi te amuñu canal.
Métti na de.
Loolu tamit dafa métti da il faut nguur gi jàppale ñu mën a am ay canal ci
Waaw, ndax ONCAD ci Mbuur la bokk.
Waaw, ñi nekk ci nguur gi jàppale ñu ñu am ay canal. Xoolal kër yi bàyyi ñu mel.
Waaw, dëgg la de.
War nañu.
Waaw, noo ko dundee tey? Ah, metti na de. Waaw, ndox bi yàgg na, metti na. Waa quartier bi yëpp a ngi nii fees. Ma ne ko quartier bi yëpp a ngi nii fees. Waaw, kaay wax ma sa xalaat yow ci ndox bu gis naa la ngay xuus te xam nga ne xuus bi tey baaxul ci nit. Feebar yi bari na, yooyu yi bari nañ. Ah, ban yëg-yëg ngay am tey?
Ah, man de ngeen waaye di rek.
Ah.
Waaye di rek am nga waaye di.
Mais lii metti na de. Gis nga quartier bi nii la mel. Waaw, rond point ONCAD, Teranga TV. Waaw, kër yëpp a ngi nii fees, gisuñu sapeur, gisuñu dara. Wax dëgg ci Yàlla, lii metti na. Ñuy ñaan autorité yi nag ñu ñëw jàppale leen, woo leen sapeur pompier ñu ñëw fexe ñu xool ni ñuy dégager situation bi parce que lii daal metti na. Gis nga ñu bari tey dañoo tëj seen kër yi, génn seen kër yi. Lii metti na lool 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 lool.